Am na ci biir salle bi, demoon na sax ba maître ak procureur xawoon nañu nu mu tuddati, dënn yi jiwoon na ba benn moment sax procureur mu ngi koy xaw a xamal ni ko: maître, yow da ngaa war a toog te yem tuuti. Yooyu yëpp mu ngi fa doon am, mais loolu c'est très normal parce que des fois audience faw mu am benn xëccoo bi entre avocat, procureur ak yi ni mel, parce que duñu déggoo ñoom ñaar, ndax li procureur bëgg ñoom bëgguñu ko, li procureur soxla buñ ko defalee. Tey jii Abdou Nguer day toog un an ci kaso bi, dafay fay 500 000 te day toogaat un an boo xam ne sursis lay doon ci moom.
Sursis la.
Nga xam ne non, 2 ans la la sàkku.
2 ans dont un an sursis.
Un an bi mooy sursis, un an bi ci des day tëdd ci kaso bi fay
Un an ferme.
Ok.
500 000. Léegi nag bëgg-bëggu procureur nag, avocat yi duñ ko bëgg. Donc avocat yi itam ñu ngi ci seen rôle bu am solo, mooy wekki lépp lu gars yi daaj, wane ni li ñu def fii, comme ni ko maître waxee, boo demee ci code pénal article 254, bëgguma dugg ci biir détails yi parce que du ma juriste, mais daf koy wax division de fausses nouvelles, daf ko détaillé foofu ba mu gën a leer naka la ñu mën a waxee ni division de fausses nouvelles dina yegg ci étape bi. Étape bi bu fa yeggee kat, nit ki lii lañ ko war a def, parce que yenn saa yi mën nga toog ci benn barab def division de fausses nouvelles boo xam ne mën naa taal dëkk, mën na am lu mu yàq, mën na am lu baree bari loo xam ne mën na ko def. Léegi nag su demee ba yeggul foofu, xëy na am na nu ko juge mën a jàngatee ne ah, yëf yi kat garaawewul ni ñu ko foogee wala fañ ko bëgg a yóbbu yeggu fa. Maintenant nag Abdou Nguer, yaakaar naa yàgg naa yàgg, ñu bari yàgg nañ toog ci ay plateau di xam ne Abdou Nguer kat ay la yéwén li ñu koy toppee wala bokk la ñu ko bàyyee ci kaso bi, laaj na ay nit samp ci ay laaj, maanaam lan lañ ko téye, ban ci ban anam la ñu téye Abdou Nguer, na Abdou Nguer kat lii moo tax ñu ubbi instruction ci sa dossier, alors que moom dossier mën nañu jàpp ne ñu bari doon nañu njort ne dañ koy yóbbu flagrant délit, àtte ko mu jeex, ñu jàll ci leneen. Mais pourquoi Abdou Nguer ñu jël ko yóbbu ko instruction? Laaj yooyu bari woon na ci trop te ba tey mënuñoo am réponse bu leer naññ bi nga xam ne moom la ñu mën a am ci dossier Abdou Nguer. Léegi nag loolu appréciation bu justice la, ñoom ñoo xam la ñu tiim ak la ñu téye, mais nit ñi itam sañ nañoo laaj. Te laaj yu ñuy laaj it des fois bu amee tontu itam dana baax, parce que ñun ñëpp ci askan bi la ñu bokk, te Abdou Nguer itam dafa bokk ci askan bi, toogoon di joxe xalaatam ci lu baree bari ci li nga xam ne moo di doxinu réew mi. Léegi nag bu ñu nee division de fausses nouvelles la def, def li ñuy tuddee apologie du crime xawma ak li ñuy tuddee diffamation ak quelque chose comme ça, yooyu noonu yëpp.
Du crime.
Donc benn bu ci nekk am na foo xam ne boo fa yeggee ci code pénal bi dana am nu mu ko définiree, dana am lan la cay teg, leeral ko ba mu leer naññ. Léegi nag juge bu xoolee ci wàllu yoon nekkat yoon lii la tëral, foog naa ni ko maître waxee sànq, bu fekkente ni nii yoon bi fa ñu jaar, ñoom juge yi xam nañu ko, gis nañ la ñu tiim, leer na leen. Peut-être mën nañu xëy suba le 12 bi ñu jëm ñu ne Abdou Nguer kat wax dëgg Yàlla li ñu koy toppee lii ak lii amuñu ci lu dëgër lu wow kong lu ñu mën a téye, donc nañ ko bàyyi ko mu delluwaat këram. Donc loolu yëpp ñun ah moom dañ ñun moom la ñuy souhaiter, parce que nag ay la yéwén bu duñu ne dañ koo faral wala dañu koy jàppale, déedéet, ñun duñu jàppale koo xam ne dañu naan dafay tooñ. Ñun xamuñu dafa tooñ wala tooñul. Ba tey dañoo nekk ci laaj Abdou Nguer lan la def réellement ba ñu yóbbu ko instruction, mais sañ nañoo ñaan quand même ne justice kat na def clémence ci wàllu Abdou Nguer, parce que quand même yàgg na ci kaso bi, def na fa 6 mois te léegi mu def 6 mois quelques jours ci biir kaso bi toog di xaar ñu war ko waaw, te yeneen
Te beneen dossier mi ngi koy xaar aussi, diffamation moom ak enseignant bi.
Plainte bi.
mook Ibrahima xawma nan moom itam boobu it dafay continuer.
Waaw.
Donc waaw, donc moom citoyen la comme ñëpp.
Ibrahima Bari.
Te man gisuma quand même foo xam ne Abdou Nguer saaga na fa. Man mosuma koo dégg. Bu fekkee ne am na, nañ ma ko wax. Naam nag da daan toog ci plateau di wax ay wax yoo xam ne xëy na ñu bari bëgguñu koo dégg. Ñu ne Abdou Nguer mi kat dafa daan toog ci plateau yi di dagg ay saaga, alors que loolu moom bu dee fii ci seen teraanga xaw ma nag feneen.
Fi saaga procureur wool ku toog ci plateau saaga doo fa wàcc.
Waaw, fii ci seen fii seen teraanga fii nii fii jàkkaarloo na fi ak Ousin, jàkkaarloo na fi ak man, je crois jàkkaarloo na ak Ajara, mais musuñu dégg Abdou Nguer fu mu saaga.
Ouais, deux fois.
Man bokk musuma koo dégg. Man am na vidéo yoo xam ne damay daxaat ci internet bi gis ñu yëkkatiwaat ko. Am na ci boo xam ne maa toogoon ak moom di wax ak moom, mais man nit ki soo waxee ci sama plateau loo xam ne dafa am Da ngaa jéggi la nga war a def. Dama lay indiwaat pour que nga retirer ses propos par la force. Sinon bu fekkee ne yow da ngaa bañ, ma xam ne sa responsabilité nga jël. Yaa ko jël, ma bàyyi la. Mais Abdou Nguer musuma toog ak moom mu saaga.
C'est comme li ñu doon wax démb rek.
Maintenant nag am na vidéo boo xam ne moom ak Ouzin ñoo toog, mu ne ku ma jox xaalis, ku ma fay, ma saaga diw. Mais est-ce que saaga na? Dafa ni ku ma fay xaalis ma saaga diw, mais taxul ba tey mu saaga. Te ku xam Abdou Nguer ak fa mu bokk, fa mu jóge, parce que man dama xam Abdou Nguer fa mu jóge, ña ko yar, ña nga xam ne ñoo ko defar ci ay kilifa ba mu yegg si fi mu yegg si. Donc xëy na ñoom benn parti li mu nekk ci média yi di wax mën na leen a bañ a neex trop trop. Mais quand même terewul xam nañ ne suwaam la, dañ ko ci bàyyi, waaye itam continuer di ko yeb, di ko dénk, di ko xamal ni ko waxkat da ngay xam la ngay wax ak fa ngay waxee, parce que souvent mën ngaa wax lii, ñeneen ne du loolu lee nga bëgg a wax. Te je crois que yegg nañ ci boobu étape. Donc instruction lañ ko yóbbu woon. Nañu demander ban anam, lan moo tax instruction bi, lan moo waral instruction bi ñu ubbi ko ci dossier Abdou Nguer, te pourtant mënoon na dem flagrant délit. Loolu nag ñoom ñoo ñu ko mën a leeralal. Mais ñun li ñuy ñaan, ma daanelee foofu Fama, mooy ñu def clémence ci wàllu Abdou Nguer, ñu bàyyi ko wala bokk ñu woyofal yëf yi, mu mën a delluwaat fi nga xam ne moo di këram, nekkaat ci ay activité am. Ñun de loolu la ñuy ñaan en tant que ancien, en tant que koo xam ne collègue la, mu def ak ñun liggéey fii. Te je crois que ba tey dafay wéy di nekk koo xam ne ci seen teraanga la bokk. Donc ñun loolu rek lañu mën.
Très bien, merci beaucoup Alioune Badara. Alors Adjara, tey procès bi gis ngañ ko nu mu déroulé, son avocat dellusi na ci très largement. Délibéré bi ñu ngi koy xaar le 12 novembre, mais beneen procès encore mi ngi koy xaar le 12 novembre pour diffamation. Mu mel ni dossier yi xaw na aussi bari ci ndoddam, ça peut compliquer son cas.
Bon, dafay desandi ba léegi liggéeyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay avocat, parce que seen liggéey mooy ñu def le tout pour andi ay preuves et que juge bi sukkandiku ci loolu pour mën koo bàyyi mu delluwaat këram. Bu dee le procureur nag, il est dans son rôle, dafay chargé par rapport ak li nga xamante ni moom lañ koy toppee et tout. Et que même si wax àddooguñu pour tey jii nii ci beneen dossier bi, maanaam troisième dossier bi nga xamante ni tamit moo jëm ci wàllum plainte bu ki nga xamante ni moom moo di enseignant bi di Ibrahima Barry Camara. Léegi nag ñooñu noonu nag, peut-être boobu peut-être mën na tax mu am peine wala je sais pas, parce que li nga xamante ni moom moo di diffamation boobu noonu nga xamante moo tax mu di ko topp ba tey jii daal di def plainte, il faut tamit seen ay avocat andi preuve yi tax pour wax ni est-ce que dafa def diffamation ou pas. Voilà, loolu tamit day doon beneen mbir boo xamante ni mi ngi koy xaarandi le 12. Alors pour tey déjà, on a toujours fustigé ni qu'est-ce qui s'est passé avec Abdou Nguer ba tax ñu yóbbu ko instruction, lan moo tax yóbbuwuñ ko flagrant délit, pour que tout simplement, parce que bu fekkee opinion lañ koy toppee, bu fekkee ay kàddu moo tax ñu topp ko, pourquoi yóbbuwuñ ko flagrant délit, pourquoi instruction ba muy jël kii bu gudd bi ba mu def plus de 6 mois jamono ji? Alors léegi nag am na yoo xamante ne xëy na peut-être ñi nga xam ne ils sont experts ci wàllum justice ñoom ñoo koy xam, mais am na yoo xamante ne aussi ñun tamit dinañ xam ne lii nii est-ce que kii la pour ñu yóbbu ko flagrant délit. Te nag société civile wala ñëpp ñi nga xamante dañuy def ci, dañuy yëngu ci àq ak yelleef doomu aadama, dañ koo mës a fustiger pourquoi le dossier de Abdou Nguer dem instruction. Léegi nag instant bii nii ñu ngi ci àtte bi, dañuy xaarandi rek déglu ba xam lan la juge bi di wax, et on espère, on a confiance en nos juges que dinañu sukkandiku rek ci li nga xamante ni moom la ñuy teg ci table bi, et que ci foofu noonu fa la ñuy rek àttee nag ak seen aqulaay taala. En tout cas personnellement, ci ñoo xamante ni aussi tamit dafa daan nekk fii nii ci seen teranga, li ñu koy ñaanal rek mooy mu génn ci indemne et que mu delluwaat ci li nga xamante ni moom moo di liggéeyam.
Oui, très bien, merci Adjara. Alors comme li nga wax rek, maître aussi moom la wax, nee na ñoom am nañu confiance ci les magistrats de siège parce que ñoom dañu am seen indépendance totale. Li ngay wax aussi dañoo rejoindre rek Babacar Ba, forme du justiciable. Tey mi ngi koy waxaat ci benn une jëmale ci kaawu Badara Gadiaga, parce que bu ñu defee décompte bi def na 90 jours, mooy 3 mois, et booba léegi aussi waxaguñ dañ koy juger, waxaguñu dara. Moom aussi, tout comme ni ñuy waxee Abdou Nguer, pourquoi yóbbuwuñ ko flagrant délit, ñu yóbbu ko instruction, même chose la beaucoup de personnes aussi di poser la question ci kaawu Badara Gadiaga, délit d'opinion nga yóbbu ko instruction, ñu bari mënuñu comprendre lool. Pour Badara Gadiaga aussi, yëf yi ñi koy commencer di fustiger.